Mbokk mi, maa ngi lay béggewaat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte lool ci ànd bi ñu ànd ak yow, waaye di la fàttali liggéey bu am solo bii nga xam ne ni sumb nañ ko ànd koog yow, di Xidmatul Karim Banque Mouride yi. Lundi bu jot nga dugal ci 200 ci numéro bii ngay jàkkaarloo di 78 402 95 72, 78 402 95 72. Nee naa la pirate kat yi dañoo bëri lool, waaye numéro bii rek moo nekk numéro Xidmatul Karim Banque Mouride yi. Kon moytul may sàmbaabo yi nga xam ne ni ñoo naan la fii ngay jaar te du foofa. Kon 78 la 402 95 72. Kon mbokk, maa ngi la koy fàttali, bu ko waaj, gaawal rek nga daal di dugal sa addiya. Lundi bu jot, incha Allah rabbi, nga dugal ci 200, bokk ci ñi nga xam ne ni ñoo ngi ci liggéeyu Xidmatul Karim Banque Mouride yi, di liggéey bi nga xam ne ni liggéey Serigne Touba ko tax a jóg. Ngeen ànd ci jëwriñ Assane Ndiaye, généralu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou, jàmbaari Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou jaay ngi noonu.